Mbokk sama, xar mi nu war a tabaskee war naa am at bay waaj a dugg ci ñaareelu atam. Waaye daal jàppal ni lu ma gàtt gàtt rek at moom war na koo am. Bu dee bëy la, jàppal ni war na am at ba teg weer. Bu fekkente ni nag la, jàppal ni war na am 3 at bay waaj a dugg ci ñeenteelu atam. Bu dee gëléem la, jàppal ni war na am 5 at bay waaj a dugg ci juróom benneelu atam. Xar mi nag war nga fexe ba mu mucc ci bépp ayib. Waaye war nga fexe ba bu mu nekk xar mu luu, maanaam xar mu muuma, xar mi daa war di mbee. War nga fexe ba mu nekk xar mu dof. Ku ko laaj sàmm yi ñoom xam nan luy xar mu dof. Waaye war nga fexe ba mu nekk xar mu làgge. Xar mi tamit bu mu nekk xar mu pat, waaye bu mu nekk xar mu tëx, bu mu nekk xar mu feebar, waaye bu mu nekk xar mu biir bi di daw, bu mu nekk xar moom te ni gémmiñ gi dafa xasaw, waaye bu mu nekk xar moom béjjëne day nàcc, bu mu nekk xar moo xamante ni nopp ya dafa dagg wala mu xar wala mu bënn, waaye bu mu nekk xar moo xamante ni tamit métis la. Bu ma nee métis nag mooy xar moo xamante ni am xar ak beneen mala bu doonum xar ñoo ko jur. Bu mu nekk yooyu benn. Xam naa ne lii mooy darsub tay bi. Ëllëg ak jàmm ñu ñëwaat ci yeneen ci wàllu tabaski. Seen mbokk la woon Al Amin Ibnu Farba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.